Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum ñi ñuy déglu ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar. Mantu, noo fanaane?
Maa ngi sant Alaaji.
Dafa kocc kocc yi.
Ñuy daw rek, wallaahi.
Muy bouger.
Wallaahi. Yal na Yàlla mottali yëpp rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbay Icotaf.
Xam naa yéen a ngi seen wàccaayu appel bi.
Appel bi le 4 ak le 5, incha Allah.
Waaw.
Ñu ci woo ñëpp diggante Cambérène ak Yoff. Maam Mbay, merci ci fàttali gi. Démb maa ngi pare tës ne am na lu ma waroon fàttali, mais dafa xamatuma lan la. Waaw, dañuy def décompte bi kay, jour J moins 10 la fi mu ne.
Kon kay defal décompte bi nag.
Dañuy def décompte bi nag, incha Allah.
Parce que mantu bi, il faut ma ñëw. Il faut nga dalal ma.
Ah, suñu woote Assane Fall. Assane Fall nag mooy sama premier invité moom.
Ah, kon liste bi dafa commencé.
Assane Fall.
Waaw, Assane pompiste. Assane pompiste mooy sama premier invité, Alaaji.
Waaw, baax la Assane.
Kooku borom mbaax la, sama waay la, sama mag la. Tey nag nangu naa am mag. Am na alaaji bu ko déggee.
Guléet.
Alaaji bu ko déggee dina ko jaaxal.
Damaa tiit sax man. Man kii da ngaa tiit sax bi nga ne mag.
Mook sama mag Iram la woon. Assane.
Kon am nga mag.
Am naa mag de. Assane la tudd, benn mag boobu la.
Moo tax ma nekk
Ablaye Diagne yaay sama deuxième invité.
Nekk guléet.
Ablaye Diagne man.
Ablaye Diagne tamit sama benn xarit la, sama soppe.
Moom it ci invité yi la.
Mu bëgg Medina ba tey maag moom, waaw, moom ci invité yi la.
Ablaye Diagne.
Waaw.
Kon maa mag Mame Mbaye bokkuñu ci invité yi.
Man kay xam naa ne moom.
Mbay Icotaf ak tali bu bees.
Dégguma dégguma tey foo ma yóbbu Icotaf ak tali bu bees.
Mbay Icotaf, tali bu bees.
Daan naa dem daan naa dem Pikine.
Babacar doomu ndeyu Ndongolo.
Pikine tali bu mag, deuxième robinet. Kër Chérif daan naa fa dem de, sama benn grand bu baax ndeysaan.
Mbay min nga fépp.
Pikine tali bu mag.
Tur bi ma la tuddee ci suuf, maa yee tuddee la ko.
Pikine la nga ne.
Tur bi ma la tuddee ci suuf bi ma lay wooyee bu micro yi tëjee, maa yee tuddee la ko. Ay mbay.
Waa Baax na, waa baax na.
Waa Kayar maa ngi leen di invité. Invité naa Sénégal yëpp.
Kayar.
Pape Sarr U4. Invité naa ñëpp. Yaay troisième invité, waa incha Allah. Incha Allah.
Jour ji Te liste bi déjà trois nekk nañ ci.
Incha Allah. Alaaji. Alaaj, tey sa xarit bi moo dem tës de, El Hadj Thiam Bour Guéweul. Yaya Diallo.
Moo dem.
Yaya Diallo day dem tës.
Yaay Diallo man.
Sama xarit bi niñ ko def metti na ma.
Yaay Diallo ma daan dégg fii.
Sama honorable menn mi.
Moo dem tës.
Waaw.
Tës.
Sama mag jooju.
Ku toog.
Yaya Diallo.
Waaw.
Tës.
Yaya Diallo de moo dem tës. Xoolal laa di ma xool non ci brève bi la, xam nga temps yi nag tës bi dafa am brève laataa tës.
Waaw, lu am solo.
Yaya Diallo bi ku ko tooñ.
Yaya Diallo, alaaj, da niñ ko tooñee sax dafa ëpp. Chérif Thiam.
Wóor na Yàlla, ku ko tooñ dinaa ko jëflante ak yow.
Kooku sa
Alaaji Yaya, waa ji ni mu ko tooñee sax dafa ëpp nag.
Waajal la.
En plus
Benn waay dinaa ci ñëw. Waa ji tooñ honorable.
El Hadj li jënti lool.
Waa
Sama xarit bi Yaya sax mën naa mu woo ko ci biir émission bi.
fu mu dugg dinaa ko fa fekk.
Mën na am sax mu woo ko ci biir émission bi.
Waa jooju fu mu dugg dinaa ko fekk moom.
Badara Diop, invité nga yow it.
Bu bëggee tooñukaay, bu bëggee ku muy fonto.
Alaaji.
Na ko wuti.
Amaana day dama def signe rek.
Yaya du moom.
Honorable.
Fii wëndudu bi.
Honorable, def ma signe rek.
Non, Yaya du moroomam.
Parce que dañ koo tooñ de. Tooñ gu métti lañu tooñ honorable Yaya Diallo.
Fi mu nekk député yëpp ñu ngi toog di xaar.
Tey.
Ñëpp ñu ngi toog di xaar ban xeetu tool lañ ko war a tooñ.
Tooñ.
Tey xam naa tës bi doy na waar lool, waaye liñ def Yaya Diallo it.
Tës bu honorable ngay am.
Tës boo xam ne tey tësu tey bi.
Un.
Benn viol, benn jigéen bu ñu violé. 16 personnes jàpp nañ leen ci.
Luy loolu.
16 góor nag jàpp nañ leen ci, jàpp ci ñaari jigéen.
Ñëpp ci viol.
Ci ñëpp ci viol bi.
Ay viol boobu.
Ci benn nit.
Xale bu am 3 mois sax ci biir.
Lépp ci viol bi.
Bébé 3 mois.
Eh non, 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 non.
Mooy tusu tey bi de.
Man fu mu nekk Ñi doon ndékki yëpp tëj nañ di toog di xool.
Xam nga loolu doy na waar, Mame Mbaye. Ñu door a ñëw. Buñ paree ci Yaya Diallo, ci boobu leen jëm.
Xale bu am 3 mois lu mën a bokk ci.
Alaaj, xale bu am 3 mois dañ ca viol ba, ma ngi ca prison ba de.
Gën a safla ba njuree jàmm mantu di nga andi lu ne.
Loolu it bëgg naa waa AEMO ñu déglu.
Xale bu am 3 mois.
Ñu andi ñu ci ay gindi, parce que benn lay, comme on dit, pàq la te dañ cee tudd AEMO ba am lu leen di tuddee ne xale bi nga xam ne moo jiñaate ma nga ca ñoom. Donc ñoom madame Aïdara ñooñu, buñ may déglu, nañu préparer seeni téléphone ngir jox ma ci ay information ci coow loolu.
Ndeke viol bi da lay déglu.
16 personnes, maanaam 16 góor lañ ci jàpp plus ñaar ñee, muy ñaata? 17, muy 20.
Ah bébé.
Muy 18, muy 18.
18 ak bébé.
Ak bébé bu am 3 mois. Xale bi fi mu toll nii ban koy jàpp 3 mois la amoon, fi mu toll nii mi ngi ci 1 an 3 mois.
Kon
Kon day yàgg nañu kaso bi.
Xale bi am na 1 an ci kaso ba, bébé bi.
Kon day yàgg nañu kaso bi, kon moom kaso ba lay fere.
Bu ferul ba doon.
Ay waay.
Bébé baa ngi ci kaso ba de, metti na de.
Metti na.
Mohamed Boss, ñu gën ko xam ci Boss, depuis Rufisque, dafa fàtte ordinateur portable Mac HP ci benn taxi cité enseignant. Mi ngi jëlee taxi bi nag rond point juuti bi environ 20 heures bi mu jotee, mu wàccee ko Quincaillerie Wade. Ordinateur bi nag ci sac bu gris la nekkoon, am na ñetti poche ak chargeur clé USB ak benn carnet de notes ak ay reçu mensuel de scolarité. Donc woto bi nag couleur bu grise la. Ku gis nag papier yooyee ñu ordinateur bi, mu woote ci 77 926 44 43. Omar Badji, Arabie Saoudite la jógee, dafa réeral ordinateur portable moom it ci benn sac bu ñuul, ñetti passeport yoo xam ne ci turam la nekk, Omar Badji, ak benn billet aller retour Dakar Jeddah Emirates ak benn test PCR ci biir aéroport international Blaise Diagne nag la ko réeralee barki démb diggante 16h ak 18h. Kon képp koo xam ni for nga passeport ak billet Omar Badji yi, nga woote ci 77 687 66 70, 77 687 66 70. Mu ngoogu. Ñu dem ci Yaaya Diallo. Ah, dañuy njëkkee nag ci faatu ndongo bi.
Ndongo ban?
Ndongo Guèye.
Waaw.
Mujj nañu defeere Basirou Thiam ci parquet bi. Basirou nag dafa wéy di nier ni moom moo faat ndongo.
Ah waaw,
Moom dafa wéy di weddi.
Ngi weddi ba léegi.
Waa, terewul nag jàpp nañ ko, yóbbu nañu ko, am na retour de parquet, tey la war a janoowaat ak procureur. Mais daal la ñoo mën a jàpp ci wax ji moom moo di ñu ngi koy toppee meurtre boo xam ne da koo waajal ba nuppi. Donc loolu lañ koy toppee. Donc moom nag xam naa ni.
Moom la tubaab di wax préméditation.
Avec préméditation, loolu la. Donc loolu noonu lañ koy daal di toppee. Ba tey nag dafa wéy nag di nier li nga xam ne loolu la ci taqee. En tout cas ubbi nañ benn information judiciaire ci moom, di ko toppee loolu ñu duppee meurtre ak préméditation. Moom moomee nga xam ni moom moo di Bassirou Thiam. Tey jii nag dinañ ko janalewaat ak attekaay, attekat bi.
Toppekat bi.
Waaw, toppekat bi dinañ ko janalewaat ak moom ngir nag xool fuy mujjee. En tout cas njortu nañu daal tey jii moom dina fanaane nungu siin boo moytuwul.
Cey.
D'après xibaar yi ñu ci am.
Cey.
Tësu Yaya Diallo bi nag, honorable, bu dee yaa ngi may déglu.
Tës bu honorable.
Tës bu honorable la.
Bu honorable ngeen yam tey.
Tës bu Yaya Diallo bi nag tey Libération moo nu ci dikkal. Alaaji waa ji Njaay la sant.
Njaay.
Bugguma wax turam nag, Njaay la sant. Mi ngi juddu 1980. Mi ngi dëkk fii ci ginnaaw Yëmbal. Bugguma wax tamit fa mu dëkkee.
Heureusement.
Sa côté la de.
Ah déet.
Sa wet la.
Da nga bokk katafe gi bu sant Njaay.
Déedéet, sa wet la.
Moo tax ma jaaxal.
Jege ngeen te Njaay la sant ni yow.
Nga dem téye.
Moom nag da bañ ko laajee dafa ne agent la administratif boo xam ne mi ngi nekk ci ministère de l'environnement ak développement durable.
Waaw.
Moom waa ji nag.
Métier bu compliqué daal la am, bu compliqué.
Day liggéey.
Non, métier yi compliqué la am, agent lan?
Agent la ci service bu ministère de l'environnement du développement durable. Moom nag waa ji dafa jënd benn téléphone.
Benn téléphone.
Def ci ab puce.
Puce.
Ba mu ci defee puce ba puce bi nag mi ngi commencé 257 numéro bi. Libération nee na dafa njëkk woo sama xarit Omar Sané, maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit la.
Omar Sané.
Omar Sané.
Ban si?
Omar Sané, directeur général de l'agriculture.
Ok.
Ma koy nuyu bu baax a baax, sama mag ju baax la moom it.
Ok.
Omar Sané la njëkk woo. Ne ko man la honorable député Yaya Diallo.
Ah, jigéen la.
Góor la de, waa ji góor la. Xam naa day envoyé ay texto wala mu changé voix.
Day changé.
Mais daf ne ko man la Yaya Diallo honorable. Dama war a dem Kédougou te damaa soxla 50 000. Ah, monsieur Sané envoyé ko 50 000 yi. Quelque temps après Yaya Diallo di wax ak Omar Sané, mais ci kàddoom dafa mel ni ku ko junju loolu, mais ni dafa am lu mu ko soxla loon daal. Ku ko junju ne mas na ko sollicité ci dara. Yaya Diallo affaire bi ne di ko travailler ci bopp bi. Ñu toogaat quelque temps, ay ministre message ko ñaar di ko jaale yaayam. Yaya Diallo ni jaale.
Ministre yi ne ko yow fan yee yaa ñu message.
Mi ngi ñaaw.
Ne sa yaay dafa feebar ba soxla woon évacuation. Ministre bu ne yónnee woon na waa ji 500 000 jamono boobu.
Mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw de.
Oh.
Yaa ngi dégg. Yaya Diallo nag commencé nag ah di douter.
Ah, dina dute kay.
Mi ngi ñaaw de.
Ka ñu mujjee nag mooy directeur des transports. Moom ba mu ko woowee rek dafa daal di commencé mel ni ku nand mbir mi dil bi.
Waaw.
Ca la woowee yàlla Yaya Diallo laaj ko, Yaya Diallo ne ko du man, jox ma numéro bi. Yaya Diallo jël numéro bi daal di dem nag porter plainte pour escroquerie ak yoo xam ne dafa jaare ci informatique bi. Bi mu demee porter plainte nag, gars yi def seen enquête, di def seen enquête, di def seen enquête ba tracé numéro bi, ba tracé ko ba fekk ko fu soriwul ak kon ñoom Mambay.
Tëngéej.
Ci jàpp gi, déedéet, du Tëngéej waaye soriwu ko. Ci jàpp gi jàpp nañ ko moom, jàppaale soxnaam, ndax am na ci woote yoo xam ne ci téléphone soxnaam la ko doon defee, ci WhatsApp bi daal ak profil bi xam naa. Mais soxna si nag ginnaaw enquête bi gis na ni taqewu ci. Moo tax moom bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko. Sant yàlla.
Waa ji nag ba ñëwee ci këram laaj nañ ko téléphone bi, mu ne moom téléphone am la woon, nangu na, waaye téléphone bi jaayoon na ko yàgg na 20 000 francs.
Donc.
Gars yi ci la ñuy wër di wër, jàpp ne ko puce bii nii nga xam ne yow sa puce téléphone bii muy dugg marque temps la, xam nga dañoo xarañ. Ñuy wër téléphone bi ci kër gi ba fekk ko ci biir saaku ceeb ba.
Très bien.
Te.
Ci biir saaku ceeb ba lañ fekk téléphone bi.
Heureusement bañ ko toggul.
Léegi nag ci la mujjee nag nangu ne moom moo doon Yaaya Jàllo, Yaaya Jàllolu, te lekk na ci tamit wërsëgam, macha Allah.
Ah.
Waaw, lekk
500 000 yooyu.
Lekk na ci wërsëgam, macha Allah.
Waaye man de yaayu jàmbur ji mu ci rey dong nga moom Sama chéri koko boobu.
Moo ma jaaxal kay. Alors que mën naa ñàkk tamit nag.
Loolu kenn du ko Loolu kenn du ko nangu.
Na dil dilam rek. Mu nekk na dil dilam rek.
Njublang dëgg la.
Xam nga mën ngaa dil sa dil rek ba pare te bañ a rey kenn.
Ak njublang. Ak njublang.
Léegi nag waa ji nag fi mu toll nii mi ngi ci loxol yoon. Yaaya Diallo nag baal na ko.
Ndeysaan.
Gannaaw bi Yaaya Diallo da ko baal d'après journal bi, mais comme mbir mi tàbbi na ci loxol yoon ba pare, fi mu toll nii topp ko rek moo fi des.
Enclenché nañ ko ba pare.
Waaw, di ko masawu nag honorable suñu xarit boobu.
Donc ñu bëri jot nañu envoyé.
Chéri El Hadji Mouhamadoul Mansour Diop.
Ñu bëri jot nañu yónnee xaalis.
Ñu bari jot nañu yónnee. Ah, Yaya Diallo ku muy laaj ngay bañ nag.
Dañ ko foofu laa doon jëm.
Yaya.
Xam ngeen ni sama soxna soosu, xam ngeen ni.
Yéen ministre ñoo yónnee.
Yaya tamit ku muy laaj ngay bañ nag.
Laajul kenn nag daal, laajul kenn.
Yaya ku muy laaj ngay bañ.
Tàllalul loxo kenn.
Walaay laajul.
Dañ ko yàkkamtee jox rek.
Walaay laajul.
Waajaa ñu may yàlla.
Ñeme yàlla rek.
Mansour kooku Kooku bu ko baal.
Ñu koy masaw bu baax a baax.
Bu ko yaayaa baalee sa.
Non, du ma ko baal, kooku du ma ko baal.
Noonu la, ah, parce que tur bi parfois da lay yóbbee njombe goo xam ne du moom rek. Ah, ñaata nit lañu fi jël seeni identité, muy ay footballeurs yu siiw, ay musiciens, ay journalistes, ay animateurs, ay politiciens.
Yàlla bu ma bokk ci ñi tooñ Yaya Diallo.
Ah, dañuy jël seeni tur.
Di ko tudd ba ni gars yi jël turam.
Dañuy jël seeni tur, alaaji nag. Di ci def naka su dul noonu, di arnaque nit ñi, rawatina ci Facebook bi.
Mën nañ la attaqué.
Naan la mën la diw.
Loo yëgul.
Ci loo yëgul. Mën la diw damaa soxla temps ngay joxe, fekk doo xam ne moom la. Donc moom victime la parmi yeneen i victime yoo xam ne bari nañ lool ci réew mi. Ñu koy masaw bu baax a baax a baax, honorable suñu xarit.
Kon moom Mouhamed.
Ñu ngi ko ciy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, alaaji.
Ah.
Mérité wu ko de.
Buñ ca nuppee.
Waaw.
Dañuy sóobu ci tës bi.
Beneen tës.
Waaw, moom laa la junju sànq.
Jox ñu la benn enveloppe fa mag. Jox ñu la benn enveloppe fa mag. Anam. Waaw góor.
Alaaji, dañuy jublu ci tës bi. Di profité laaj di nuyu maître Dior Diagne. Laaj, damaa bëgg nga nuyul ma ko. Te ñaanal ma ko bu baax a baax a baax.
Kooku sama mag la.
Sa mag la, man sama yaay la.
Xam nga ñoo bokk man moom.
Sa xarit la, xam naa ko, loolu moom xam naa ko.
Non, dañuy ay mbokk.
Ngeen di ay mbokk, di sa xarit maître Dior Diagne. Kenn du yow ci réew mi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Kooku ku baax ci réew mi sa mbokk la.
Macha Allah, madame.
Maître Dior Diagne.
Maître Dior Diagne, sama yaay, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal.
Sama mag la, sama xarit la de.
Alaaj Maître.
Lool. Xam lu ñu bokk, xam ni ñu bokk. Mu jógee mu dëkk Ngaparou. Muy cosaanam. Doomu Alaaji Ousmane Diagne. Président conseil supérieur de la kii Khadiria. Yal na yàlla yokk leeram.
Amin, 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 amin.
Bàyyam liggéey liggéey bu am solo ci l'islam. Bi xaalis jafee la nekkoon milliardaire.
Jël xaalisam népp nag yemale ko ci wàcc kaamil. Jàng alxuraan. Chaque année danaan woote benn wàcc kaamil boo xam ne Ngaparou. Fu daaree alxuraan nekk, da daan ñëw fekk si wàcc kaamil boobu. Uniquement pour mu séddale leen, jox leen as koom. Man boobu ndongal daara laa.
Ndeysaan.
Daana ñëw ci jàng kaamil boobu noonu ngir mën fa am tuut as weccet suñu dimbandikoo ci jënd ay téere ak yu mel noonu. Ku baax la.
Ndeysaan, maître Diagne.
Baax la. Waaye bàyyam kenn la woon, Alaaji Ousmane Diagne. Yàlla yàlla yokk leeram.
Amin, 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 amin. Alaaji, tey nag monde presse bi aussi nekk ci tiis ci génn àddina El Maestro Biram Ndaw. El Maestro Biram Ndaw bu Oxygène.
Ndaw, ndeysaan.
Wallahi, ñu koy jaale waa Oxygène yëpp, waaye di ko jaale waa Pikine yëpp, waaye tam di ko jaale képp koo xam ni musicien nga ci réew mi. Te it nag di fàttali ni Biram Ndaw am na vidéo bu ma mujj seetaan ci moom, muy wax lu métti loo xam ne, xam nga, man dama gën a nekk xale dooree rajo Oxygène. Bari na ci ñoo xam ne foofu laa leen njëkk gisee man ay artiste. Man ci Biram Ndaw laa leen njëkk gisee.
Ndeysaan.
Bokk na ci ñoo xam ne moom moo leen fësa fëlal, moo tax ñu am tur bi tey. Ci yàlla la ko yàlla, ci moom la ko jaarale. Waaye nag Biram dafa mel ni dañu ko fàtte woon, te wax na ko ci vidéo. Donc war na nekk leçon Biram Ndaw par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi des, gunge ñenn ñi, tingoom leen ba ñu am benn niveau bi. Donc ñu ngi koy jaale Pikine gépp, di ko jaale monde musique bi yépp, di ko jaale képp koo xam ne rek wax dëgg yàlla soppee rajo Oxygène nga, waaye itam soppee Biram Ndaw nga. El Maestro lañu ko duppee woon ndax ni mu xamee woon art, xamee ko musique. Moom El Maestro Biram Ndaw, ku baaxoon, koo xam ni ku sociable la woon, ku bëggoon nit la woon, ku bëggoon dëgg aussi, ñeme dëgg te di ko wax. Di ko jaale président Lamine Gueye nga xam ne ñoom ñaarit amoon nañ ay relation yoo xam ne macha Allah, ku mu bëggoon la. Di ko jaale Zof aussi. Zof nag bokkoon na ci ñoo xam ne da leen daan cité tout le temps buy animé. Donc ñu ngi koy jaale Sénégal gépp, El Maestro Biram Ndaw. Yaya Diallo, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaye Yaya kay waa ji da koo yeb.
Da koo yeb.
Waaye dinaa ko lijjanti ak moom de.
Alaaj, xeex bi nag def ko sab xeex.
Non, sama xeexa.
Alaaj nag xeex bi moom.
Bu ko baal sa wàll.
Alaaj moom xeex bi moom def ko sab xeex.
Waa ji moo trian, moo jubadi.
Def ko sab xeex.
Waa ji moo yebaate, moo ñàkk mandu.
Def ko sab xeex de.
Sama chéri kooku bii nga xamante ni bii jàmbaar liggéey dong la xam.
Bëgg la nga bëgg ko.
Wallahi ah.
Foo ko def?
Fii. Again, again. Lu ne ci saak bi, again. Again, man fii laa ko dugal, again fii.
Alaaji, may interpellé laataa may doon tës bi, ah waa AEMO, madame Haydara, bu dee yaa ngi dégg, ngeen bàyyi xel bu baax a baax tës bi, parce que am na information yoo xam ne dinaa koy soxla te xam naa ni yéen a moo ci mën a dimbali, ndax tës bi tudd nañ ci AEMO, alaaji.
Maa ngi profité ci génn àdduna Biram Ndaw.
El Maestro.
Ndeysaan, sama xel dem ci suñu waaje Jara, taskatu xibaar moom itam. Mu génn àdduna te mu nekkoon Le Matin, dëkkoon Yoff. Omar Diarra. Yal na yàlla woyofal suuf ci seen kaw. Maa ngi def coucou aussi, di ziar, di bàyyi xel bu baax mon frère, mon ami de longue date, Doudou Mbaye. Doudou Mbaye, xam nga ko man.
Doudou Yande.
Doudou Yande.
Doudou Yande.
Sama xel ngi ci yow, mon frère.
Doudou Yande, ndeysaan.
Sama xel ngi ci yow, mon frère, maa ngi lay bàyyi xel bu baax, di la ziar bu baax a baax a baax a baax moom itam.
Djibi Dieng.
Di fàttali rek maam ni temps bi dafa gaaw gaawaay boo xamante ni bii boo nekkee taskatu xibaar wala nga nekk ci milieu média, mun nga construire lu mat 100 personnes te yow doo construire sa bopp.
Dëgg la, c'est vrai.
C'est à éviter. C'est à éviter.
Da ngay fàtte sa bopp. Ku ñëw nga formé ko.
Tabax junniy nit.
Fall Yaram.
Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, doom ndey.
Ay am jàmm.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Lay ziar bu wér a wér, Fall Yaram.
Tabax ay nit, ay téeméeri téeméeri nit, te doo tabax sa bopp. Ci benn façon lu ñu doon gëmloo bu njëkk: yow taskatu xibaar nga, waroo ñuuxu kii. Taskatu xibaar nga, waroo wax mbaaxu kii. Taskatu xibaar nga, waroo am relation bii. Taskatu xibaar nga, waroo sol lii. Xam nga dinañ la laaj foo ko jëlee.
El Hadj Ahmed Aïdara fii la nekk toujours di ko wax: su ma tabaxee 100 nit, dinaa fexe ba ñooñu ma tabax ma bokk ci tabaxaale sama bopp. Su ma amul ay millions, ma am ay millions ci wàllu relation. Tey ñaata artiste ñoo feeñ ci Biram Ndaw la taal?
Munoo ko xam.
Ñaata nit la
Munoo ko xam.
Xoola bi animation di soog a xew, ndeysaan, maa ngi ñaanal Jules Junior, yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Maa ngi woo ñaanal Edouard Ndiol Kumba.
Ndiol Kumba, ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
C'est média moo doy waar.
C'est vrai hein.
Yal na Yàlla sàmm ñu nekk ci média.
Wallahi.
Allahumma amiin.
Mais
El maestro Biram Ndaw bari na ñu mu tàggat.
Ñu mu tàggat.
Mountaga Amadou Sarr, ñaata journaliste la tàggat? Defar leen tey ñu nekk ay professionnel.
Bon.
Ñu leen di dégg fu ne.
Di leen dégg fu ne.
Ñuy am lu ne.
Te ci xolal moo leen njëkk Tàggat, teg leen ci table, jox leen kay ak bic,
tàggat.
Njëkk leen wax.
Wan leen luy journalisme.
Gis nga waa ji kii.
Njëkk leen wax loo.
Kii may laal nii.
Micro.
Micro nii tekkiwul dara.
Gorewul.
Tekkiwul dara. Dee ko use comme ni mu lay use. Dee ko use dëggantaan comme ni mu lay use. Amul njëriñ. Fii ak yaa ngi ciy wax, ñu naan la yaa fi nekk. Fii ak ñu ngi naan la mënoo tardé ndax yaa fi sës. Fii ak ñu ne naan ñu ngi naan la budul yow kan la. Ñu ngi laa nax. Am na ñoo xam ni foogoon nañu ni bu ñu waxatul jantob voix fay ba faw. Te tey ñu ngi ci biir suuf te média ngi gën a avancé.
Di continuer.
Média ngi gën a rayonné, mu ngi gën a tàkk. Moo tax gis nga boo ci nekkee planifier. Yàlla nag mooy séddale wërsëg, waaye amul fulla ba koo tabax gis ci sa bopp. Boo gisul sa bopp ci li ngay tabax, defal ndànk. Yow yow du yow de. Bis bu ñu la suulee fàtte la, non seulement bu ñu la suulee fàtte la, mais dalay ñàkkal fayda. C'est-à-dire que média moo fayul ki ciy liggéey. Mais média fayul ki ciy liggéey nag, wax bu war a dakk la. Mu jëmm fu muy tuur aw ñaqam war na fa lëf.
War na fa am.
Dëgg la.
Wala boo nekkee journaliste, amoo sañ-sañu xaritoo kii, bul jigee politicien yi. Mais yow boo jigewul politicien te réew ma nga nekk politique di ko doxal.
Te nga war liggéey ak ñoom.
Amoo benn relation ku nekk ci wàllu koom-koom. Yow amoo benn opportunité ci créer loo xam yow da nga koy mën a jaay. Yow micro lu mu la jëriñ? Ñëw wax ba ngoon jot, tudd Samba ak Demba, Yaasin ak Jibi ak Ablaye.
Ñooñu defaru.
Yooyu dafa war a dakk. Yooyu dafay dakk. Waaw, dafay dakk. Kenn xamul ñaata ponkal. Ah, am na jamono boo waxee journalisme te tuddoo Madior Fall, waxoo journalisme. Tey mu ngi ci biir suuf ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla na Yàlla yërëm leen. El Hadj Mamadou Ndiaye Doss.
Ndeysaan.
Papa Dos, ndeysaan.
Waaye gis nga mooy li tax ku nekk ci micro na nga xoolaat sa avenir ëllëg. Teel fàggandikul sa bopp ci ut beneen laneen, beneen revenu.
Activité parallèle.
Wallaay walazim, bañ ci nag bañ cee bañ ko cof, téye ko bu baax, ndax gis nga métier bii dafa ingrat. Métier communication mantu lay dafa doyadi te li te mooy àdduna. Même Yàlla, communication moo tax ñu xam ko. Wallahi, Yàlla moomu, pour ñu xam ko dañu nañ déglu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Seydina Muhammad moom, Yàlla dañu wax ni lu mu leen wax dëgg la: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Seydina Muhammad moomu, lépp lu ñu xam ci moom, xam ko ci Yàlla, ci communication la, parce que dafa wax ñu dégg, wala mu jëf ñu gis, muy visuel. Ba léegi loolu àdduna doxalinam lépp communication la. Mais pourquoi ki ne ci communication war a ndool? Pourquoi mu war a ñàkk? Yow tey boo amee sa benn studio bu ndaw di defar ay t-shirt ak ay casquette, yaa ëpp journaliste bi li ngay gagné ci xaalis. Pour lan ñu la use rek? Wutal sa benn machine yooyu defar t-shirt booy ak casquette yi, nga xool entreprise lay daal di doon léegi. Waaye ñun di animé ba xëy génn àdduna, ñu lay joytu, nga feebar benn feebar bu ndaw, sa àdduna yàqu.
Jënd ordonnance di la
Soit nga silmaxa, soit nga muuma, soit amoo loo opéré, soit ñu lay ñaanal di la ketal. Yonent ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla Yàlla ci Yàlla musal.
Métier bu soofa ngi nii. Métier boo xam ñi ko jiite ñu soof lañ, ñi ko sos ñu ma gëmul lañu.
Métier bu doy waar a ngi nii, barke rasulillahi, métier bu doy waar. Boo ci solee pantalon, ñu ni fu mu ko jëlee.
Fu mu ko jëlee.
Pourquoi situation soppeeku nii?
Dañ ko
Te wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Non, Yàlla xam na ni Biram Ndaw faatoom bi daf ma jëm ci sama xol. Omar Diarra, faatoom bi daf ma jëm sama xol.
Omar Diarra.
Situation bi Doudou Mbaye nekk tey daf ma jëm ci sama xol. Te bari na ci ñeneen ñu koy dund.
Yande.
Te Mantulaay, métier bi moo soof. Non, métier bii moo soof. Boo amul fulla, amul fayda. Yow journaliste am fu ñu ko campé rek, journaliste comme enseignant am fu ñu ko bokk noonu rek, am nu ñu leen catégoriser ñoom. Seen salaire rëyul, benn jabar ngeen di am, ñaari doom, di calculer bekk suukar, dugg ci as poxos. Bañ leen ko.
Gis nga si ku siy dund situation Nii de.
Bañ leen ko.
Yàlla ci Yàlla musal, wallahi yàlla ci Yàlla musal.
Oh Mantulaay, parce que rasulillahi, am na ay situation confrères yoo xam ne te dañuy fexe ba gëmloo la benn sac boo xam ndax micro bi. Benn sac booy incarné.
Man am na kuñ ma si wax ne ñu ngi ko kañ buñ ko génnul këram, parce que bax démb lañ ko waroon génne këram.
Dañ koy génne.
Faye.
Si, dañ koy génne.
Mooy seen émission Melo bi ma koy enregistré ak waa ji nga xam ne moo jiite locataire si la ma koy expliqué, mu ne ma sa naataangoo la, dañ ko war a génne nii, mais mënul taxaw wax.
Lu ko wax.
Parce que peut-être sagam mayu ko.
Déedéet.
Mais xamul fan lay dem.
Des fois nga ñëw.
Te dañ ko war a génne këram ak njabootam.
Léeg-léeg nga am situation boo xam ne dangay woo alaaji ndànk ci suuf dee ko ko.
Wallahi.
Nga obligé woo alaaji ndànk ci suuf dee ko ko. Dee mambay ci suuf, dee mantulaay wala nga dee chimère.
Te ñu ngi ko war a génne këram.
Parce que yow ñooñu nga séqal dee leen ko.
Ñu ngi génnul ba pare.
Parce que keneen koo ko wax mu ne déedéet, lii ngay dund mënta nekk.
Wallaahi.
Yàlla na sag yàgg ci réew mi.
Ah waay, wallaahi dëgg la.
Amiin, allahumma amiin.
Yàlla na sag yàgg ci réew mi rek.
Xoolal ndam si Yàlla sa Babacar Touré, li mu liggéey ci journalisme.
Ndeysaan.
Mais kooku modèle la. Daf ko jàng ba noppi xamal leen ne journaliste bi dafay dugg fii, créer lii, def lu mel nii. Taxawal ko.
Babacar Touré, ndeysaan.
Xoolal Sidy Lamine Niass. Li mu liggéey. Mais ñooñu dañu xàll yoon bi. Mais li ci des yow yaa koy eggale.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa koy eggale, tegul ci kaw yoon bi. Jéem a utal sa bopp. Alaaji bu saax nee na nit day fàggandikul boppam, day jaaw, day jullee ko jàpp, day fàggandikul boppam aslëf. Waaw, suba xamoo lu muy luy xew, xamoo luy am, waaye del tës tësi di jéem loo amal sa bopp, parce que métier mi baaxul ah. Wallahi.
Si gas bàmmeel yaa ngi ci erreur.
Waaw, métier mi dafa doy waar.
Yàlla baax na.
Alaaji, tës bi tey Ndar lañ jëm. Tës bi nag dafa compliqué, dafa doy waar, ndax mbirum famille la. Soxna si dafa am boroom kër. Boroom këram nag Ndar la dëkk, waaye day ñëw fii Dakar di daan dooleem. Ba mu wannee lor nag ba sori, boroom kër bi ni ko comme yow rek yaa dëkk, demal sa kër maam nga toog fa. Ba mu demee kër maam ba nag, fekk fa ab tàntam, maanaam rakku yaayam.
Tantam.
Ñuy jote jote yu sew, di jote di jote, ba mu gis ne jote yi daal mi ngi ëpp loxo, te moom wan na lor te lu ne mën na ko caa fekk. Mu yóbbu tante ji gendarmerie pour kalaame ko, pour ñu wax ak tante ji mu bàyyi ko. Ci seeni wax nag nee ñu ca la tante ji jàppalee ko ab mer, ne ko tànk tëjuma la duma bàyyi.
Tëj kaso.
Ndaw si am fa doom, ngénte fa, def lépp. 3 weer gannaaw ngénte li, ab doomu tàntam ba tey seeni wax boo xam ne nee ñu dafa fàqoon nekk feneen, ñibbi si sa kër ga di jàppale yaay ji ci tëkku yi muy tëkku doom ja. Taxaw nag daal di ne dañu ko violé moom xale boobu. Ba mu demee police di wax viol bi, day lim, bu nee Mambay ñu dem jëli.
Rek yu tàgge.
Bu nee Chimère ñu dem jëli. Di lim, di lim, di lim ba lim 16 personnes ñuy ay góor. Mu boole ci xale bu jigéen bii doon joteeg yaayam ki wan noon lor ba am doom bu am 3 weer, ak rakk kooku, ne ñoom ñaar ñoo doon fayeeku xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi 50 francs pour ñu violer ko.
50 doom.
10 dërëm.
Ñoom li ñu fay
Tax ñu tëddee.
Pour ñu violer ko. Ci noonu la leen patam patamee, ñoom lim bi yëpp ñu ngi kaso. Ñëpp un an yi am nañ ko ci prison ba, Kenn jugé wu leen, kenn waxu leen dara lu leer. Man nag dama supposé ne li viol nekk crime léegi moo tax ñu téye leen téye bu yàgg bi.
Ba léegi ñu ngi fa.
Ba léegi ñu ngi fa. Xale bi ba mu amee 3 mois la dugg prison ànd ak yaayam, ndax da doon nàmpal jamono jooju. Ba fii mi ngi ci biir prison bi moom it, xale ba am na fa 1 an 3 mois. Ñu teewlu élément bi ñëwaat. Ñu déglu ko nag attentivement.
Benn sama jabar ak rakam. Benn tantam daal doomam moo leen takkaloon ko, dañ ko violé. Waaw, léegi mu nekk léegi 16 personnes, 18 personnes la.
18 personnes ñoo ko violé.
Waaw, góor ñi 16 góor la, 16.
16 góor.
Waaw, ak ñaari jigéen.
Ak ñaari jigéen. Léegi daf leen jiiñ ne leen moom dañ koo violé.
Waaw, dafa ñu jigéen ñoo ko doon wutal ay góor, ñu koy fay 10 dërëm.
Ok, yow sa lan moo ci bokk?
Sama jabar ak sama doom moo si nekk, sama rakk jabar.
Sa jabar?
Ak sama doom. Sama doom moom surtout am na 3 mois.
Ak sa doom?
Waaw.
Ak sa rakku jabar?
Waaw.
Sa jabar bi, sa rakku sa doom bi ñaata weer la am?
Trois, bu mu fay dugg 3 mois la fa duggee.
3 mois la am.
Waaw, bu mu fay dugg, waaw.
Boobu dañ ko accusé, moom dañ ko accusé wala dafa sa jabar dafa am doom?
Dafa am doom, waaw.
Biñ koy jàpp dañoo téewaale sa doom bi.
Waaw, dañ ko yóbbaale, waaw. Te doon nàmpal période boobu noonu.
Ok, sa doom bi boobu mu koy dugg am na 3 mois, léegi ñaata at la am?
Léegi am na 1 an presque. 3 mois.
Léegi sa doom bi am na 1 an 3 mois, ba léegi génnul moom ci kaso bi.
Ba léegi génn gu ñu ñaar ñëpp moom jabar.
D'accord, sa rakku jabar bi ñaata at la am?
19 ans la.
Moom góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Moom jigéen la.
Waaw, mooy ñaar jigéen ñi.
Moom lan lañ koy toppee?
Moom tam loolu la nga toppee, ñoom ñaar la mbokk leen toppee.
Dañ ne ko maanaam lan lañ ko wax? Moom da leen doon wutal ay jigéen wala la?
Ay góor, dañu doon wutal ay góor ñu koy fay 10 dërëm même tëddee xale, loolu la waxoon.
Xale bi leen accusé.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Xale bi ñaata at la am?
Moom après 13 ans la gars yi wax.
D'accord, dañ ne 13 ans la am.
Waaw.
Léegi loolu fan la xewe?
Fii la xewee Ndar, Rue Makhtar Diallo.
Ndar.
Waaw, Rue Makhtar Diallo, waaw.
Ban année la woon?
Ah, 2021 la woon.
2021 la woon.
Waaw, 2 février 2021, waaw.
Ok, léegi problème bi carrément, maanaam mën nga ñu expliquer fan la commencé?
Waaw, problème fu ma commencé fenn la woon. Sama jabar mu tollee diggante. Toll at dafa tolloon diggante nekk Ndiolofène. Mu dem liggéey nekk Dakar, mu dem kër maamam. Dama fa nekk fekk benn tantaan mu tudd, ñoom ñaar ñu amoon problème di xeex. Sama jabar yóbbu ko gendarmerie pour la ñu régulation mu may ko jàmm, ndax sama temps sama jabar dafa ëmboon. Mais ban génnee dafa sama jabar dinaa la tëj. Sama jabar mu génnee nag, man liggéey ci mu jeex, mu wasin si am doom. Mu amee doom nag ba pare am 3 mois si la problème bi am nag. Soo doom dee noonu dañ ko violé. Mu commencé lim ay góor, 16 góor la si boole ak ñaani jigéen.
D'accord, 16 góor yi yëpp dañoo tëdd ak moom.
Ñëpp a ngi si, waaw, loolu la wax de, ndax ñëpp a ngi kaso bi.
16 góor yëpp dañ leen a tëj.
Waaw, ñëpp a ngi kaso bi. Xale bi ku mu tudd rek ñu jël yóbbu.
Mais am na enquête.
Ah?
Am na enquête xanaa.
Waaw, gars yi enquête ba léegi ñu xamaguñ fu mu toll. Man na un an presque.
Bi problème bi amee, bi ñu defee sa jabar bi ak rakam bi mandat dépôt, yow yéen amoon avocat wala yeneen parti yi dañoo jëloon avocat?
Ah, ñun jëloon nañ avocat.
D'accord, jugé nañ affaire bi wala jugé wuñ ko?
Jugé guñ ba léegi, mandat dépôt la ñu def ba léegi.
Seen avocat yi lan lañ leen wax?
Avocat su ma wax def ni ma maa ngi si, maa ngi si. Waaw, moo waxtaan ak juge bi, ñooñu da nga ko may tout le temps.
D'accord, léegi yow lan nga bëgg yow?
Man dama bëggoon ñu ma laa ñaan rek, ñu ma dimbalee man affaire xale yi, ma xam fu ma féet, ndax man mënu ma liggéey normal, ndax sama doom ba amee 3 mois ba léegi mooy si kaso bi.
Léegi yow D'accord, sa jabar dañ ko cité ci problème bi.
mu ngi koy bëgg doxee sax.
Yow bi nga waxtaanee, bi nga demee fekki sa jabar ci kaso ba, bi ngeen waxtaanee, lan la la expliqué ci problème bi?
Daf ne moom def su dara, def su dara, ndax moom moo yóbbu boppam sax police.
Sa jabar moom moo yóbbu boppam
moo yóbbu boppam police, wax ñu téye ko, waaw.
Est-ce que ki nga xamante ne nii moom moo leen accusé moom wér na?
Ah, wér na kay. Même famille la, ñoo famille yëpp ñoo bokk.
Yéen ak ki leen accusé, yéen a bokk.
Waaw, sama jabar ak kooku yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Sa jabar ak ki ko accusé ñoom ñoo bokk.
Yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
D'accord, est-ce que yéen famille yi, comme nee nga ay famille ngeen, est-ce que famille bi toog nañ pour waxtaan, pour créer, déma trouver solution?
Ah, man nag loolu des na ma wóor, ndax famille ba ñu koy waxtaan fekk ma fi, ndax man sama jabar laa fi amoon. Ma dem liggéey woon ñëw, ñu wax ma rek ma ñëw.
Ah ok, yow bokkoo ci famille boobu quoi, da nga faa takk jabar rek.
Waaw, dafa takk jabar, waaw.
D'accord, passe ma ko jigéen ki.
Waaw.
Salaamaaleykum, waaw sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aha, léegi problème bi dégg nga kooku li mu jot a expliqué, yow lan nga ci mën a indi comme ay leeral?
Waaw, mais li mu wax loolu laay dëgg rek, loolu moo ci nekk. Ñoom ñaar, xale bi moo doon accusé ay góor, di tudd ay góor ñu leen di jëli. Par la suite bu tudd xale yi, kenn ki sama rakk la, sama doomu yaay la. Keneen ki sama rakk la moom aussi, mooy jabaru Cheikh kii doon waxanteeg yow, moo am doom bi. Moom dañ ko ngénte yàggul dara, ci la dugg foofu. Léegi doom bi mi ngi dox, dépôt bi mat na un an. Waaw, parce que ñun daal lu ñu bëgg mooy ku ñu dimbali rek, comme ça xale yi génn daal, parce que juge bi wax ñu kii bi, avocat bi ñu jël du ñu wax dara lu leer, danaan ci juge bi la yàggee, ci procureur bi la yàggee, affaire yooyu daal. Ñun lu ñuy ñaan, lan lañ bëgg mooy ñu génn, ñu juge xale yi, Ñu bàyyi leen ñu dem, soit ñun leen ñu ni temps la ñuy tëdd. Te bu ñu tëddee aussi ñu tëral ay innocent parce que defuñu waxuñu. Kër gi ñu nekk ay doomu ndey la, ñun ñëpp ñoo bokk suñu ay yaay, yaay yi ñoo bokk ndey ak baay.
Mais est-ce que yéen comme yéen ay famille ngeen, yéen mënoo leen a waxtaan seen biir pour xool nan ngeen mën a régler problème bi nga xamante ne nii mënoon na bañ génn?
Dëgg la, yaay xale bi nag moo jubawul ak kenn ci famille bi. D'ailleurs doom ji moom la doon vengé wul, moo tax mu tudd ñaar ñi. Xam nga lu tax? Parce que dafa jote woon ak bi Kumba nekkee en état, di ko xëpp ndox, di ko def lu ne. Kumba yóbbu ko gendarmerie, mooy borom doom ji. Ñu àtte leen ni ko yem ko fii, moom it na la yem fii mu jeex, waaye yóbbu ko sax pour garder ko fa une demi journée amul. Dafa dem pour gendarmerie tiital ko, xam nga ni ko bàyyil kii dafa nekk en état balaa nga koy gaañ yooyu. Léegi après duñu tuddante ci biir kër, ku nekk di romb sa morom, xam nga affaire jigéen rek. Ñu dem ba loolu doom ji fàqoon fa mu yaroo ca Guet Ndar, ñëw gis loolu bëgg venger wul yaay. Bi affaire bi amee rek, bu mu toogee fàq noonu fàq noonu ci biir kër gi, ñu wër ko ba gis ko rek, mu ne leen ko violé. Police laajte la ko ñan ñoo la violé, mu tudd ay góor. Léegi comme que Mata ak Kumba Samba ngi woon ci biir kër gi te jubawul woon ak yaayam, lii la leen tuddee. Te yaayam bu daan xuloog ñoom tout le temps depuis ci problème gendarmerie boobu, da leen daan wax yéen naa leen tëjul, naa leen tëj. Moo tax doom ji dafa wax waxu viol rek, ñu ni tëf ni ay góor a ngi ci, daal ciy tudd Mata ak Kumba Samb.
Ok, kon yéen waaw, kon yéen da ngeen a jàpp ne maanaam xulu xale bu jigéen bi, yaayam bi mu xuloowee ak jabaru ndaw soosu noonu.
Voilà.
Moom lay ñëw pour fayul.
Merci beaucoup. Doom ji loolu lay vengé wu, parce que xale la boo xam dafa wow bët. Xam nga xale buy fàq, ñun yaruñu ko, géndar la yaroo, day fàq di dem fu ko neex.
Kon xale bu jigéen bi moom yamul, naka jekk yamul.
Yemul. Moo tax instant bi nag, comme que waa ay moo ñi ci duggoon, ñoom bu ñu xamee, xam nañ ne ñun bu ñu gisatee xale bi di fàq wala muy taxawaalu, loolu daf ñuy gën a jox raison. Moo tax ñoom ñu yóbbu ko, parce que dañ ko bàyyi woon fii muy taxawaaluwaat, ñu yóbbu ko Dakar. Ay moo bu Dakar, man dégg naa fa la nekk. Parce que li mu tàmm, xam nga nit ak li mu tàmm, xale bi dafa teel a jógtee affaire góor. Gis nga bi problème bi ñëwee.
Kon xale bi biñ koy violé, bi mu ne dañ koo violé, boobu nekkatul woon jànq.
Nekkatul jànq boobu, fekk na moo xam góor 3 années ca gannaaw. Dañ ko yóbbu hôpital. Gis nga affaire enquête bu muy déroulé boobu, ñoom ñi ngi police bu île fee ca ville. Dañ koy yóbbu hôpital ni dañ koy xool ndax viol bu bees la wala déet. Ban ko xoolee, waa hôpital nee nañ 3 ans fekk na xale bi xam na góor. Maanaam mat na 3 at ba xale bi xamee góor ak léegi ak bi muy doog a.
Léegi est-ce que PV yooyu, bi ngeen demee police wala bi ngeen di dem tribunal, yóbbu woon ngeen maanaam PV yooyu noonu médecin bi bindal leen?
Waaw, mais loolu avocat bi moo ko war, mais ñun est-ce que ñun amoon nañ xel boobu sax? Man pour man loolu avocat bi la war.
D'accord, yéen daal jàpp ngeen ne affaire bi dañ koo patam patamee ba jàpp ñooñu tëj leen ci kaso bi, mais laale wuñ ci.
Jërëjëf, billahi wallahi taala, kii di sëy borom doom ji, kii jëkkëram doon wax ak yow, jëkkëram da ko luyeel, daan dooleem la xam. Jëkkëram day dem Dakar, day dugg ci gaali, di dem di liggéey, lu nekk da koy def, deselul jabaram dara. Ki ci des sama rakk la, ñoo bokk benn ndey. Sama yaay dafa paralysé, dafa AVC, tëdd benn place, mënalu ko dara. Man mii di seen mag bi jigéen, dëgg la am naa sama jëkkër, mais tamit dafa am foo xamante ni mënu ma fa àgg. Te fi ñu nekk manqué wul dara, ñun bàyyiwul leen ñu xiif, bàyyiwul leen ñu mar, bàyyiwul leen ñu rafle, mais nag dafa am foo xamante ni du palaasu gor. Kumba Samb palaasam mooy wetu jëkkër.
Ana soxna si, am ngeen foofu ay kilifa yu góor yu mag?
Waa, xanaa sama ay ndijaay, mais ñoom instant bi nekkuñu fi.
Bi problème bi amee, ñoom ban taxawaay lañ ci taxaw?
Ñoom ñëwoon nañ ci début ba ci police booba, kenn jàllaleegu leen, dañ leen di defal retour au parquet ñaari yoon. Dañ doon ñëw rek, suñu ay ndijaay, sama ay rakku yaay, bu ñu ñëwee dañuy dalal suñu xel, parce que ñoom dañoo ay xaritu policiers yi lañ, affaire yi xam nga rek, foo am xaritu policier boo ñëwee day dalal sa xel, xam nga. Ñoom bu ñu génnee lan ñuy wax ñun jigéen ñi, ah dalal leen seen xel, ñi kenn du leen jàllale ndax defuñu dara, defuñu waxuñu. Noonu la ñuy toppee, dalal leen seen xel, dalal leen seen xel ba nu mujj jàllale leen.
D'accord, léegi xale bi nga xamante ne nii maanaam moom liir la woon ba mu fay dugg, 3 mois la am. Léegi dem na ba nga xamante ne nii maanaam commencé na dox ci li nga wax.
Waaw, Bamba ba mu fay dugg 3 mois la amoon, léegi mi ngi dox. Ci kaso ba la doxee. Xale buñ ko jëlijee sax, buñ ne am ngeen droit jël ko mu yendoog yéen ba yenn heure yi ngeen indiwaat ko, soo génnee day yuux.
Te waaw, dama lay laaj foofu, forcément xale bi dafa war a di fan bu ñëwee ci yéen dafay delluwaat ca kaso ba wala yéen?
di jooy, nee na dafa Waaw, ñoom ñoonu koy digal. Du fanaan, amul droit fanaan ci ñun. Ñoom ñoo ñu naan bu ngeen ko yóbboo heure tel na ngeen ko indiwaat, fu 18 heures jotee indi leen xale bi balaa ñuy tëj
Mais xale bi bokkul ci ñuy accusé xanaa?
Non, xale bi du accusé, c'est que boobu liir la, dañu ngénte yaayam, xanaa ci 2 weer la yem.
Instant bii nii bu ko papaam soxlaa pour jël ko fanaanoo ko sax, amul droit bi.
Ah non, loolu moom defe na ma wóor moom, wax dëgg yàlla. Par 15 jours. Waaw, defe naa bu ko bëggee jël par 15 jours dina ko mën jël.
Da koy jël, mais du fanaanoo ak moom.
Non, ñun ngaa dégg gunu fanaan. Te mooy li ma lay wax, 18 heures boobu ma lay wax moom mooy par 15 jours. Boo ko jëlee benn dimanche 18 heures nga indi ko, toogaat 15 jours. Moo tax xale bi doo xam dëkk bi, soo ko génnee boo jëlee taxi day jooy bañ defe ndaga sàcc doomu jàmbur. Te alors que sa doomu sœur nga yore, xamul biti bi.
D'accord.
Foofu ba mu fay jàng dox, dégg naa show lañ ko doon jox, xale bi di ko diri di ci dox Bamba. Ba léegi
Léegi madame, problème bi fi mu toll nii actuellement nii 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 nii.
Waaw.
Lan la leen seen avocat yi wax?
Avocat bi daal waxuñu dara lu leer. Suñu waxee mu ni ñoom def nañ seen ay enquête ba pare, léegi ci juge yi la des, wala mu ni def nañ seen ay enquête ba pare, ci procureur bi la des. Noonu da foofu daal la ñuy jàpp.
Yeneen xale yu góor yi nga xamante ne ni dañ leen la dañoo bokk ci ñi ñu accusé yi.
Waaw.
Jàpp tëj nañ leen.
Waaw.
Ñoom seen, oui, yaa ngi may dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Yeneen xale yu góor yi nga xamante ne nii nga ne dañ cee bokk te ñu tëj leen, ñoom seen mbokk yi lan lañ wax?
Ah, am na ñoom seen mbokk yi ñu ngi ci ñoom ba pare aussi ñoom, man kenn rek laa ci xam daal koo xam ne sëram sama xarit la, mais ñi ci def moom xaw ma leen wax dëgg yàlla.
Te ñooñu ñëpp avoué nañ bi ñu demee ne tëdd nañ ak xale bu jigéen bi.
Non, non, parce que ñun ñëpp avoué nañ loolu moom, xaw ma ci dara moom vraiment wax dëgg yàlla, parce que ñun xamuñu leen, loolu mooy wax ji.
D'accord, seen sœur bi nekk ci kaso bi.
Waaw.
Ku ndaw ki ci gën a ndaw.
Waaw.
Kooku lan lañ koy toppee? Maanaam moom dañ ko doon toppee da doon jël ay góor di ko boole ak xale bu jigéen bi.
Waaw, xale bu jigéen bi moo wax loolu, ndax ñoom ñoo bokk kër. Moom moo ni kooku da daan indi góor présenté ko ko, buñ ko tëddee ba pare ñooñu jël xaalis bi. Waaw, ñooñu jël xaalis bi jox ko ci 10 dërëm. Mu ni aussi ci seen téléphone da ci daan woote ay góor ak yooyu. Moo tax ci police ba ban fa nekkee boobu kenn jàllale gul leen, yóbbu nañu téléphone xale yu jigéen ñi pour wan leen ni amuñu woon benn rapport ak xale bu ndaw bi.
Loolu police yi gisoon nañ ko.
Gisoon nañ kan?
Gisoon nañ ko, waaw, téléphone bi ak preuve yi ngay wax ni.
Jël nañ ko, xoolal, dara nekku ci. Ñoom dañ doon, ñoom jour boobu dañu yàkkamti woon bi ñu yéexee jëli seen téléphone sax, ñoom dañu mer parce que neen nañ dem jëli seen téléphone. Policiers yi teel a xam ne ñoom suqu na dara xale bi, duñ ko sax abal seen téléphone. Xam nga kuy def loolu yow wóolu nga sa bopp. Jour boobu dañ tudd téléphone rek, ñun nañu indi seen téléphone parce que ñoom sequ noo xale bi ñu koy joxe ay téléphone ak seen téléphone ñu ci mu ciy wax ak góor ak yooyu daal.
D'accord, su fekkee amaatoo loo ci dolli rek, maa ngi leen di gërëm.
Waaw, jërëjëf. Ñun tamit ñu ngi lay gërëm. Ñun daal ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu te yàlla rek tax. Ku ko dégg lu ngeen ñu ci mën a dimbalee ngeen dimbalee ñu ko. Ñun xarabuñu kenn, justice Sénégal rek lañu waxal. Bu ñu déggee li nan ñu dimbali ñu taxawal xale yi ñu àtte leen. Xam nga ñun loolu rek lañu bëgg. Yow tam ñu ngi lay gërëm bu bare bare bare, jërëjëf.
Merci.
Waaw, yal na la yàlla fay.
Ousseynou Sow nee na dafa réeral caabi woto marque BMW ak ay caabi appartement diggante Bambilor ak Sangalkam. 77 922 98 92 la ñu koy woowee képp koo xam ne gis nga caabi yu Ousseynou Sow yooyee. Ñuy fàttali ni it Sen TV am na ñaari événement, Nuit du Mandeng le 11 mars la ca Sorano ak Marietou Sissoko, ñu waajal ko le 26 mars aussi. Chérifou ak Job sa Brain ñu ngay jëm Sorano, loolu it suñu ay événement la ñu waajal.
Chérifou Diop.
Chérifou ak Job sa Brain.
Job sa Brain.
Job sa Brain mooy lan?
Job sa Brain. Ñoom ñaar xam naa xam nga seeni waay, da nga dul xam tur bi rek.
Ñoo yoroon xale bi ñuy wax Jayla.
Waaw, ñoo yoroon Jayla. D'ailleurs sax way bi fëlal Jayla ñoom seen way la jëlaat.
Seen way la jëlaat.
Donc Chérif ak Job sa Brain ñoom ñooy ñoom waaw. Chérif Job sa Brain ñoom dañuy dem Sorano ñoom tamit le 26 mars la.
26 événement Sen TV.
incha allah Événement Sen TV la moo ko Nuit du Mandeng bi am le 11 mars.
Marietou Sissoko.
Sa Sorano ak Marietou Sissoko incha allah. Ñu waajal ko ay événement Sen TV la. Alaaj ñu wax ak Aba dem trafic door a ñëw ci commentaire yi ah.
Waaw.
Ayca Aba.
Allo oui Mantou.
Baye Maguette yaa fi ne.
Waaw, jaar naa leen.
Baali.
Baale.
Baale.
Waaw.
Baale namm naa la waay.
Waaw, fi la PD.
Sama sëriñ bi woon.
Jaajëf waay.
Sama sëriñ bi woon.
Ñëw sëriñ bi rek.
Sama sëriñ bi woon.
Ah.
Waaw.
Pourtant mën nga nekk taalibe ba léegi de.
Sama sëriñ bi woon de. Waaw. Sa fàtte naa le 12 mars aussi sunu xarit Mame Balla Mbow mu nga jëm Sorano. Mame Balla mooy xaritu sénégalais yi nag. Man moom particulièrement sama xarit la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm ci bésam boobu. Mame Balla comédien la.
Lay def comme Abba.
Macha allah, xam nga Mame Balla Mbow yow.
Xamoo ko, dinaa la ko présenté.
Lu gàttali rek.
Dinaa la ko présenté, waaw, macha Allah, macha Allah, baax lool.
Man daal kii laa xam kii.
Xam nga moom na xaritu xujjakan la. Te xujjakan moom koy xaritam rek sama xarit la, sama rakk jooju.
Te muy wax noonu boutique.
Butigu laay.
Boutique laay.
Butigu laay.
Man boutique laay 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 daal.
Butigu laay del ko abonné na ci Mame Balla, doo ko réccu.
Ah.
Macha Allah, day fi ay kiyam daal, day féexal xol. Yow foo ne noonu baay?
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7. L'accès n'est pas difficile pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar au niveau du rond-point Espoir. Foofu la c'est pas compliqué, seulement quelques encablures du rond-point moo xaw a yéex tuuti pour ñi nga xam ne ni ñoo béy ko du côté de Yaraax wala sax ngeen génne côté sortie Colobane jaaree ko service des mines. Lu wéy loolu aussi mun ngeen wéy seen circulation ginnaaw rond-point bi pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Môle 8 wala sax ngeen bëgg a dem ci matière de l'air, foofu la amul jafe-jafe. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo choisir ak bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté l'échangeur jaaree ko nag au niveau de la zone industrielle, foofu la aussi pas de difficulté. Bu dee nag sur l'autoroute, foofu la aussi xat na lool, surtout sur l'axe Colobane vers Pompier. Foofu la aussi ay woto yu bëri ñoo ko choisir ba tax na da ngeen am jafe-jafe daal di wéy seen circulation tranquille. Naka noonu aussi Colobane et environs, foofu la aussi xaar nañ ko des embouteillages, rawatina nag ñi nga xam ne ni ñoo béy ko sur l'autoroute vers le rond-point Colobane, foofu la aussi yéex na lool, une longue file de véhicules moo leen di xaar si axe boobu la Mantulaay.
1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñëpp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé. Ko amul 18 at mënoo ci bokk. 1xBet yombal na seeni pari ak application bi nga xam ni ñëpp mën nañ ko jëfandikoo, ku am Android wala iPhone. Da ngeen fa fekk ay jeux yu yomb te it di ngeen mën a jouer virtuellement ci seen téléphone. Di ngeen mën a parier nu mu gën a gaawee ak 1xBet. Jouer dafay gën a yomb, gën a neex. Mën ngeen a télécharger application 1xBet ci suñu site web 1xBet.sn. Su ngeen di créer seen compte pour la première fois, na leer ni yéen a ngi jëfandikoo code promo 221 FM. 1xBet, ay pari ci noo ko bëggee. Pomi Lonase moo ko autorisé. Ko amul 18 at mënoo ci bokk.
Fama Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu suñu siste Francisca Diafouné.
Waaw, ndeysaan.
RTS.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Tata Francisca.
Ñu koy nuyu bu baax waaye.
Waaw, kooku sama
Francesca Diafouné.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Fama Ndiaye, nuyu ma Abdoul Sy.
Ko mën a
Borom Kolda. Waaw. Ndey tuuti. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu ma waa Smil. Smil def naa noonu tudd.
Smile.
Smil.
Smile mooy lan?
Cabinet dentaire boobu.
Smile.
Smile.
Bu dee dentaire mi ngi ci rek, smile la, ndax smile mooy sourire en anglais.
Ok, smile noonu la.
Smile.
Smile.
Sûrement loolu la de. Sûrement.
Noonu la.
Bu dee mbirum bëñ la kay moom.
Waaw, bu dee mbirum bëñ la kay moom, reetaan nga ci la, te loolu mooy smile.
Smile.
Cabinet dentaire Smile, nuyul ma docteur Bari.
Alaaji, léegi tës bi.
Dafa affaire dafa lëndëm de Mantoulaye.
Dafa lëndëm.
Parce que benn blay la nu amagum.
Waaw, noonu la de. Man xam nga dama jaaxle.
Alaaji nag mooy enquêteur bu mag bi.
Non, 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 xam nga benn cas de viol. Ñu arrêté ci 16 nit. Lëfa nga ca. Tuuma ja moom. Am na lu ci am. Bu doon kenn wala ñaar, mun na nekk accusation. Bu fekkoon te woon ni mais 16 nit.
16 personnes.
Ñu cité leen ci lëf. Jële leen ñoom ñëpp ñu nekk ci kaso bi at. Nañu leen tudde lëfa nga ca. Am na lu ci laal. Waaw, am na lu ci laal. Ku jigéen kii nag, ki joytu nii mën na cee bañ a bokk, ndax jigéen moom yoonam nekkul ci viol. Te fooguma itam sax nag ni dossier ba sax est-ce que viol kese la.
Moo tax ma bëggoon ay moo andil ñu ay leeral, parce que il faut aussi pour wax ji gën a dëju, alaaji, ñu xam âge xale bi. Parce que bu ci ay moo duggee rek mineur la.
Mais taxawaguñu.
Mais ban âge la am?
Ñoom taxawaguñu, dafa mel ni ni ñu waxee nii atteeguñu leen.
Ñoom
Longue détention lay niru, dañ leen fa téye.
Ñoom atteeguñu leen de.
Parce que pareeguñu.
Atteeguñu leen. Xam nga viol tamit léegi.
Waaw.
Fay nga jëm chambre criminelle Léegi fa nga jëm.
Bu sonn. C'est avéré.
Te li tax ay moo téye xale bi, dama ragal ni dañoo ragal ne déggoo mën na am ak retirer plainte ak yooyu. Parce que xale bi neen léegi mi ngi Dakar ci loxol AEMO, moo tax ma bëggoon jokkoo ak waa AEMO. Parce que Alaaji li mu wax nii aussi, kenn mënu ko dàq de.
Cey cey cey, ba am nag les waxul.
Kenn mënul dàq li Alaaji wax.
Am na lu ñu waxul.
Am na les waxul.
Kenn mënul dàq li Alaaji
wax. Les waxul.
Am na lu ñu waxul de.
Waaw, donc peut-être ñoom AEMO bi ngay wax noonu, buñ duggoon peut-être ñoom ñooñu soon gën a mën a gindi. Mais li ma si jaaxal peut-être li ñu war a peut-être mu nekk à déplorer moo di xale bi nga xam ne ñu ngi ko bàyyi ci kaso bi 3 mois ba un an et quelque. Je pense que loolu aussi.
Ëpp na.
Ëpp na, ëpp na. Peut-être yaayam li mu fa nekk la. Loolu.
Yaayam li mu fa nekk la.
Waaw, peut-être yaayam li mu fa nekk la.
Parce que bëri na kaso yu jigéen ñi loo fay dugg.
Xale yi dañ fay
nekk, da nga fay nekk xale yi jigéen ñu wérul yi. Te jigéen wérul bu nekk kaso, te yow ñu àtte la, sa àtte jeexagul nga amee ko fa doom. Yaay choisir, bu la neexee nga bàyyi xale bi ci biti, bu la neexee nga téye ba benn âge bi ba mu fer.
Waaw, métti na de, métti na lool.
Torop, ku ne na ko xool ci boppam.
Waaw, métti na.
Te puis 16 ñu téye leen ci kaso bi. Bu ñu leen fa téye rek, c'est parce que te ñëpp xam nañ ne peut-être ñun suñu takk der yi xarañ nañu ci domaine boobu, côté enquête moom. Macha Allah. Xarañ na ci
Moo tax bu defeere amee rek, da ngay njortu ne am na preuve bu ñu am ci Léegi nag preuve boobu lan la mooy doon sa problème.
Am na lu ci am. Voilà, am na lu ci am. Parce que duñ la téye noonu rek, téye la pour téye la.
Lu fa ngi ci de. Lu fa ngi ci de.
Mais du moment que dañ leen defeere comme ni mu ko waxee moom, c'est parce que am na lu ci am. Peut-être ñoom lu ñu yëgul wala lu ñu xamul. Wala lu ñu xam ba pare waxuñu ko. Waaw, am na lu ci am. Parce que mënuñu jël rek ay nit 16 noonu dugal leen ci, surtout koo xam ne da nga doon nàmpal ko am ñetti doom bu ñetti am ñetti weer. Non, duñ la téye gratuitement. Te duñ basé wu ci accusation
Te yaakaar naa ni sax am na yërmande buñ ci doon dawal. Am na doute fu mu doon taxawee ci kaw juge bi. Du ko téye.
Waaw.
Ni mu amee liir noonu.
Waaw.
Su nekkoon doute mi ngi doon plané tuuti ci bopp juge bi.
Du ko téye, du leen téye.
Du ko téye. Donc nag ban preuve la ñu am ci moom loolu nag?
C'est ça, looloo lees waxul.
Loolu nag peut-être ay moom moo ci mën
Loolu mooy
Lii mat nañu, lii ñii wax nii mat nañ, jege nañ 20 nit ah.
Jege nañ ko ah, 16 ak 2 yi.
Waaw.
Ak xale bu ndaw bi.
Bébé 19.
19 personnes.
Non, mën nañu basé aussi légèreté accusation yooyu Comme quoi dañ ma doon tëddee kii di ma fay fi fikk dërëm ak yooyu, loolu c'est mën nañu basé, c'est parce que am na lu ci am.
cas. Am lu ci am.
C'est parce que am na lu ci waxul.
Xale bi Dégg nga femme bi lu mu wax, nee na 3 ans la. Maanaam xale bi bi ñu ko tàmbalee di ko violer ak léegi, viol lañ ko mën tuddee ah. Même su nekkee ni moom nangu na, viol la ko yoon tuddee parce que mineur la.
Mineur la.
Du moment où mi ngi ci loxol AEMO rek, man dama jort ni mineur la. Parce que AEMO mineur lay lijjanti. Donc depuis 3 ans lan ne la perdre hymen bi. Donc depuis 3 ans lañ koy violer. 3 ans yi nii ñu koy violer moom xale bi. Donc c'est normal aussi lim boobu noonu nekk ca. Peut-être am na sax ñoo xam ne fàtte na leen ba cité wu leen. Donc dañoo jëloon xale bi benn objet sexuel di abuser ci moom.
Pratiquement.
Doy na waar de.
Pratiquement.
Yombul ñoo rek jël nit téye de. Surtout wàllum viol. Fii ñu toll ci réew mi. Non, kenn du si téye nit noonu. Kenn du ñëw rek téye si nit noonu.
En tout cas doy na waar lool.
Bu ñu leen defeeree rek.
Mbokki ndaw si itam waroon nañoo wax en tout cas. Métti na Waaw, métti na ci ñuy arrêté parce que yow sa doom dëkk ak moom ci kaso bi, métti na.
Waaw, mbokku xale bi.
Jëkkëram aussi li mu wax ma ne mën nañ ko comprendre.
Metti na aussi, metti na, metti na.
Mais man njort naa ni daal non, yombiwul noonu.
Metti na.
Parce que gendarme yi ak police yi def enquête bi, à chaque fois ñu débuté benn enquête, surtout ci affaire yu mel noonu, dañ ci lal yërmande. Dañu xool fu wàllu famille ban taxawaay la ci amee. Ci wàllu société bi ban taxawaay lañ ci amee. Xool seen ay position soog a entamé benn procédure d'enquête, def ay audition. Ah, bu papier bi nag yeggee ci procureur moom, faaw mu am lu mu santaane, te li mu santaane dañ koy def. Léegi nag benn xale bu jigéen boo xam ne nee na dañu maa violé, dañu maa violé, dañu maa violé, tax ñu jàpp ci 16 nit.
Yombewul noonu.
Non, yombewul noonu, yombewul noonu.
Gars yi duñ basé wu ci loolu rek, dañ maa violé ñu gàddu yóbbu tee.
Des na. Des na, des na. Bu ñu amoon beneen version bi.
Loolu lañ ko jàppee sax, loolu lañ ko jàppee ah. Wàllu proxénétisme moom lañ ko jàppee, mais nag bëggoon naa ñu andi ay gindi ci preuve yi.
C'est ça. Maanaam proxénétisme mooy jël xale bu jigéen di ko jaay.
Di ko jaay.
Di jaay boppam, ngay encaissé.
Ngay encaissé. Loolu lañ ko jàppee moom. Loolu moom peut-être waxu ko ci mu nasaraan bi noonu. Mais ni mu expliqué, loolu lañ ko jàppee. Léegi nag wàcc mooy madame, yow jàppale ma ci AEMO pour ñu am peut-être beneen version. Waaw, donc teg naa ko sa loxo yow madame.
Parce que bu ñu ko amoon moo doon gën daal. Bu ñu ko amoon moo doon gën. Bu ñu amoon beneen version moo doon gën, wala waa AEMO. Ñoom ñiy yor xale bi.
Waaw, c'est vrai, Mohamed nee na xale bi nekkuloon foofu, après xuloo bi la ñëw. Mais après xuloo bi la ñëw léegi, 16 personnes yëpp ñu jàpp ca koñ boobu noonu la nekkoon, wala beneen koñ ba ñu jógee ak ñamu ñëw ñëpp la boole ci benn sachet, boole ñu yóbbu leen ci yoon. Loolu tamit Mohamed jar naa seetlu. Parce que 16 personnes lañ jàpp te moom yaroo fa, après xuloo bi la ñëw foofu ca koñ ba. Maanaam nga dëkkoon parcelle.
Après xuloo.
Yow nekkoo fa woon, maanaam yaa ngi dëkkoon, damay jox exemple rek.
Waaw.
Yaa ngi dëkkoon Yëmbal. Sa yaay dëkk Castor, exemple rek laay joxe. Après xuloo nga jóge Yëmbal ñëw ñibbi sa yaay Castor. Ci nga jiiñee ñenn ñi dañ la violé. Léegi ñooñ noonu fan lañ dëkk, Yëmbal wala Castor? Ñëpp 16 bi. Te loolu lu am solo la ci enquête bi. Alaaji.
Fu ñu dëkk.
Lu am solo la ci enquête bi, durant 3 ans. Ñu gis ne perdre nga sa hymen. Donc fan la violé du sûrement fa nga ñibbisee. Commencement bi.
Nga ñibbisee wala fu nga dëkkoon.
Waaw kay, donc jar na laaj.
En tout cas tey na xel.
Tey na xel affaire bi. Merci madame, woo ko nga laajteel moom.
Yow day na waat yi.
Tey na xel de, tey na xel lool lool lool. Njortu naan nag dinañ ci am version peut-être bu AEMO pour gën ci am ay gindi suba ñu ñëw.
Ak même famille xale bu jigéen.
Même famille, waaw, c'est ça.
Ñoom bu ñu mënee wax aussi dina ci baax.
Waaw, bu ñu mënee
Babacar Niang, teg nañ ko sa loxo, famille xale bu jigéen bi aussi ñu expliquer mbir mi nu mu demee. Chimère, mën nañ jël deuxième partie bi. Chimère, deuxième partie, deuxième tës bi. Deuxième tës bi, alaaji, luñ fi yàgg jàmbat la. Muy sénégalais yoo xam ne dañuy am seen kër, état loué ko. État bi nag loué na kër gi, jox na ko kilifa. Kilifa gi nag damaa dagg turam ak fonction am. Dañu ne ci biir sax moom kilifa gi moo nanguloon génn, mais kër waa kër gi ban demee wax ak moom, gis na ni dëgg dëgg kilifa gi moom bëgg na génn, du ci moom. Donc ña nga xam ne ñoom la état di jox ñu gérer loolu, foofu la problème bi nekkee. Dañoo bëgg na jot seen kër ndax dëkkaat, ndax am na ñoo am jafe-jafe yi fay location. Chimère, ñu dem xool ko ñëwaat.
Lan mooy problème bi?
Asalaamaaleykum. Problème bi mooy suñu kër bu ñu loué gouvernement bi depuis les années 80 ba léegi, non seulement prix bi changé wul, 350 lañ leen ko joxeen dans les années 80 ba 2022 bii, même prix bi la. Léegi nag ñu bëgg jël suñu kër pour dëkk fa, parce que à tout moment comme duñu fay suñu xaalis à temps, dañuy ameel bor, fu ñu dëkk dañuy génneewaat. Léegi nag ñun ñu ne dañu bëgg jëlaat suñu kër dem dëkk foofu, parce que dañu sakkan, famille bu nombreuse lañu. Te depuis 2016 ñu ngi nekk di def démarche boobu pour que ñu delloowaat ñu suñu kër, nangu ñu delloo suñu kër, nangu ñu fay suñu xaalis à temps, te par 3 mois 3 mois lañ ñu koy fay.
Ngeen leen loué, état du Sénégal bi ngeen leen loué seen kër gi, ça fait 30 ans.
Mu ngi noonu depuis les années 80, parce que période boobu la ko sama yaay loué woon, parce que moom, voilà, moom mu ngi gaañu 83, donc bi sama papa gaañoo la ko loué woon. Donc depuis 80 nii ba léegi nii, même prix bi la, 350 000, te quartier résidentiel en face kër Ablaye Wade. Donc du Point E, en face kër Ablaye Wade, ancien président de la République.
Kër gi Point E la nekk. D'accord, léegi nag sa waajur yi ko loué woon gouvernement bi, ñoom instant yi nekkatuñu fi.
Nekkatuñ fi. Léegi ñu jël kii bi def ko ci sama turu mag bu jigéen. Léegi nag depuis 2016 ba tey ñu ngi bind ay demande patrimoine bâti pour ñu delloo ñu ko.
Pour ñu delloo leen seen kër.
Ñu dem dëkk fa.
Parce que yéen actuellement nii nekkoo leen, da ngeen di loué.
Dañu nekk di loué, te à tout moment ñu ñuy génnee, ndax lan? Problème mu fay kër. Léegi nag ñu bëgg a delluwaat suñu kër, dëkk fa pour ñu delloo ñu suñu kër.
Parce que état bi du leen fay normal.
Du ñu fay normal, mën na toog un an du ñu fay. Mën na toog un an du ñu fay, dañuy am ay problème comme ñëpp, parce que dañu yore famille.
Léegi yéen dem ngeen ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor wàll woowu noonu pour bind leen pour ñu delloo leen seen kër.
Mooy Mooy waa AGPBE, waa patrimoine bâti, ñoom ñoo yore kayit yi.
lañ leen wax?
Ñoom nag depuis boobu ba tey dañu naan nañ patienté.
Depuis 2016 ba léegi.
Depuis 2016 ñu commencé bind, maa ngi preuve yi fii nii ak man. Dañuy jaabanteloo naan ñu ki fa nekk bëggul génn foofu nangam naam, gisaguñu kër feneen ak nangam nangam.
Ñoom kër gi kan lañ ko kan lañ ko kan moo fa nekk actuellement, kan moo occupé seen kër?
Kii jigéen la.
Moom moo occupé kër gi. Moom lañ leen wax ne moom moo bëggul génn seen kër.
Te dem naa ba si moom waxtaan ak moom, muy ku baax. Koo xam ne bi ma demee daf ma recevoir bu baax, waxtaan ak man bu baax, ne moom musul wax ak waa patrimoine bâti, musul leen gis, musul wax ak ñoom téléphone, te moom musul wax ne bëggul génn kër gi. Bu amee feneen fu gën a jegeñ liggéeykaay moo ko gënal, bu amee feneen tam baax na, mais bu amee fu gën a jegeñ liggéeykaay moom, mais daal musul wax ne musul génn kër gi, fuñ ko yóbbu mu jël.
Ok, léegi te gars yi dañ leen waxoon ne moom moo bañ a génn.
Ne moom moo bëggul génn.
Est-ce que delluwaat ngeen ci ñooñu noonu pour wax leen loolu?
Léegi ma delluwaat encore si ku ñuy wax madame mu moom moo yore affaire kayitu convention yi, madame bi nekk AGPBE, moom moo nanguwul lijjanti affaire mu lijjanti ko, affaire bi si moom la.
Lu tax?
Xam nga dañuy bëgg a lekk si sa xaalis rek nekk di bénéficier, parce que xoolal 350 ba léegi, xam nga ne lépp a yokku. Ma sama kër résidentiel bu nekk en face kër ancien président de la République.
Kër gi ñaata chambre la?
Kër gi biñ fay dëkk, c'était trois chambres, trois salles de bain, salon, salle à manger, am cour bu mag nag boo xam ne mën nañ fa tabax sax immeuble. Non, du terrasse, villa la bu am cour bu mag si biir boo xam ne mën nañ fa tabaxaat beneen immeuble encore.
D'accord.
Villa bu mag la.
D'accord, léegi nag yéen seen famille da ngeen toog waxtaan.
Waaw, ba pour dañu waxtaan si famille pour déggoo si bëgg jëlaat suñu kër. Depuis 2016 ba léegi mënuñu fexe ba jox ñu suñu kër, ñuy tey ëllëg suba ngoon.
Léegi yow lan ngeen bëgg yéen? Concrètement lan ngeen bëgg? Ñu fay leen seen xaalis wala?
Dañu bëgg Macky Sall dimbali ñu si waa patrimoine bâti, delloo ñu suñu kër si nu mu gën a gaawee, parce que dañu sonn. 2016 ba tey ñu ngi fay jaabante. Ma ne dañu bëgg Macky Sall jot si waxtaan bii nii ndax mu dimbali ñu si loolu pour que ñu jotaat suñu xaalis. Parce que amoon na temps déggoon naa ne Macky Sall joxe woon na ay milliards foofu pour que ñu fay ñi ñu ameel ñëpp.
Actuellement nii yéen ñoom dañ leen yoreel xaalis.
Dañ ñu ameel xaalis depuis juillet ba tey fayeguñu. Xool loolu, juillet ba ñu ngi ci mars, ñu ngi astafurlah, ñu ngi ci février, juillet ba tey. Maa ngi ak ay preuve fii yëpp, yow mii wan naa la ko woon bu ma pare.
Juillet ba léegi ñu ngi leen yoreel xaalis te chaque mois dañ leen war a fay 300.
Chaque 3 mois, xam nga par mois 350 la. Donc chaque un mois 1 million 50 dañ siy génne en plus impôt xaw ma ñaata mu nekk 900 et quelque la ñuy fay au lieu de 1 million.
Voilà, léegi ça fait presque lu ëpp 6 mois fay ñu.
Voilà, mu ngi noonu. Juillet ba tey fayuñu. Jaabante naa fa ba sonn, bëgg naa, laaj naa audience sax pour gisanteeg directeur bi. Secrétaire am madame Diop di ma naan ay tey ëllëg suba nga naan dafa tukkeeg dafa jàpp ak waxaguñu pour ñu woo la nangam nangam.
Léegi yéen non seulement mënuñu delloowuñu leen seen kër te ba léegi.
Mënuñu yokk xaalis en plus, parce que waroon nañu mën a yokk xaalis. Ñu ne ñun ñoo waroon loolu, laaj naa leen ko comme man nekk ma fi, ñu ne ñoom ñun ñoo waroon def demande bi, te tam demande bi dafa laaj procédure, ndax nee nañ il faut que nga fay comme genre kii architecte mu ñëw kii ni ñu koy waxee évaluation kër gi, voilà, pour xam ñun bu ñu prix bi ñuy bëgg, est-ce que loolu mën nañ ko fayam dit. Donc ñu ne ñu ça demande de l'argent. Léegi ñun ñu ne au lieu sax ñu kii loolu, nit ñu delloo suñu kër rek, ñun ñu xam naka lañuy def, ñu dem dëkk fa, bu ñuy defar ñun ñu defaral suñu bopp.
Léegi yow da ngay lancer appel à ce que képp koo xamante ne mën na si dara mu ñëw.
Ku si mën a jàpp pour waa patrimoine bâti fay ñu suñu kër, le plus tôt sera le mieux, parce que fu mu nekk nii soxla nañ ko, c'est très urgent.
Actuellement nii fan ngeen dëkk?
Actuellement nii ñu ngi dëkk Liberté 6.
Da ngeen di louer?
Dañu louer.
Dañ leen génne?
Génne ñu fi ñu njëkkoon dëkk, li ñu génne mu koy dañ ñuy génne rek, dëkk nañ fi Liberté 3, Liberté 2, Liberté 1, ñu ngi Liberté 6. Dañuy toxu tout le temps parce que saa yu retard amee affaire bi gêne la ñoom, bu ñu yéexee fay ñun tam dañuy yéex a fay.
Ok, parce que yéen li ñu leen di fay yéen ci ngeen.
Si la ñuy dundee, si la ñuy dundee, si la ñuy kiyee, si la ñuy fayee suñu location. Voilà.
Dernier mot lan la?
Mooy ku si mën a dimbali rek mu dimbali ñu pour waa patrimoine bâti delloo ñu suñu kër, rawatina nag président de la République muy Macky Sall.
Merci.
Jërëjëf.
Nañ leen dimbali.
Ku ci mën jàpp rek mu def ko te Yàlla tax.
Am kër, am kër.
Ci jàpp demante la mooy direction ba luyee ci immeuble jàmbur rek. Te bokk ci nguur gi.
Metti na di.
Waaw.
Metti na de.
Wax dëgg Yàlla. Nañu taxaw respecté li nga xamante ni moom moo jaadu. Ah waaye yow.
Moom kër ba pare di luyee, ñu lay génne rek.
En tout cas na jéem a xool directeur.
Nee na ma c'est le patrimoine bâti de l'État.
Waaw.
Ni la ñuy liggéeyee. Mën nañu rester 1 ou 2 ans sans payer. C'est vrai que lii moom xam naa ci lu bëri.
État la quoi.
Lii moom xam naa ci lu bëri.
Waaye tamit kii moom këram.
Xam naa ci lu bëri. Ba pare préjudice yoo xam ne tamit da koy teg nit yi, xam naa ko. Xam naa ko, dund naa ko. Te vraiment ndaw si dafa yuuxu rek, mais ñu koy dund bari na. Ay famille yoo xam ne sax tas na ci.
Mais c'est pas une raison.
Wallaahi metti na de. Metti metti na de.
Bon, kii ndaw si lu moo dafa leer de, ci loolu la ñu yaakaar pour fay seen location. Buñ la ñee bu ñëwul, ñoom duñu mën a fay. Te buñ fayul ñu génne leen. Te nga am sa kër mu nekk fii, mënoo fee dëkk. Yéeme na de. Lañ ci mën a jàppale.
Jëm nañ ci indi solution waaye gouvernement bi.
Ay agence immobilière tas nañ ci.
Xam nga même fekkee loolu yoon la.
Ay nit yu ci amoon kër.
Patrimoine bâti. Bu fekkente ni bi sax ñoom noonu la ñuy liggéeyee. War nañu changer méthode ak formule. Parce que àdduna bi moo doxeetul noonu. Te àdduna doxeetul noonu, te fii fi tollu tey noonu lañ ñun noonu lañ ko yent bi jàngale woon. Kii liggéey, boo ko liggéeyloo balaa ñaqama fendi, jox ko xaalisam.
Dëgg la, te soxlay xaaratul.
Système bii ñuy dundee nii, système français la rek.
Ah vraiment.
Salaire un mois, 30 jours soo ko fayeeku. Amul, bariwul ci àdduna bi. Da ngay dem foo xam ne 3 fan la ñuy fayeeku. Ñenn ñi
une semaine.
C'est révolu de.
Ñenn ñi 15 jours.
Weesu na. Mais un mois nga soog a dajale, fekk boobu li nga dajale ci ay soxla mat na li nga nar a jot ñaar. Yow lépp lu jëm daal ci ñàkk yërëm saw askan ànd nga ci. Kuy liggéey force dina am compte banque, xëy na mën a contrôler xaalis bi. Loolu yoon moom la wax, nga ànd ak yoon. Mais lu jëm ci luy sàmm nit ki ci boppam, ki nga xam ne amul wéeruwaay, moom doo ci wax. Ñun suñu gouvernement yi Afrique daal, Afrique.
Doy na waar de.
Doy na waar daal.
Waaw.
Doy na waar de, yéeme na torop.
Madame Sakho, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kii madame Ndiaye la ñu koy woowee, Aïda Diop.
Madame.
Ziaratu waay.
Dama laa mere.
Ziar bu baax a baax.
Woo ma.
Ah, ubbeeku na kay.
Bokk nga ci ñi ma mere, woo ma.
Mere nga bokk.
Woo ma.
Kay ñu ubbi suñu micro moom.
Alaaj ñaanal.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam, defal ñu afiya, defal ñu Yal na Yàlla defal ñu gudd fan gu ànd ak wér.
Madame Sakho, merci waay, amin. Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla defal ñu wërsëgu ànd
Amin, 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 amin.
Allahumma amiin.
Amin, amin.
Dox daje suba ak jàmm incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Adama.
Adama.